Kaddu gaa ngi nii, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Tey jël nuyoo bi di ko teg ci suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo toog jotaayu Cheikhul Khadim, muy Serigne Mountakha, di ko jaarale ci sunu sëriñ, Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, teg ko ci loxo Cheikh Mamadou Bachir, mu tegal ñu ko ci sëriñ loxo Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne fii nu nekk ci Ndindi leen fi toog jataay bi, ci jataayam lan toog ak mboolem njabootu Sëñ Fallu gépp rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Am na ci loo xam ne man ngeen ko defal mbooleem ko fi teew rek, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Yal na la sëriñ bi jàppal boppam te taxawu la ci boppam, te bu sa yaakaar tas ci moom ci boppam, te loolu am yàlla nañ ko bokk ak moom, te lu mu am yàlla na ko bokk ak ñun. Sunu xol sedd na guyyu, sunu xol dal na. Mbooleem ko fi dikk rek di jànkatu xasida, sunu ñaan ak sunu yaakaar ci yéen ak bëgg ngeen lu ñaanal rek, ñu ngi koy doxale suñu diggante ak yéen. Te di leen sant nag ci ñëw gi, ndax li ma ko waxee ci tàmbali ba rek, suñuy kilifa lañ fi teewal, waaye kii nga xam ne moo woote bis bi, keroog bi mu juddee fekk na ko, maa nga woon ca ngénte la. Afe Mbay ne ma kii de bu dundee yow la dundal, bu dee yow la dundal. Kon nag sama cër la ci kër Ablaye Mbay. Kon nag sa njàpp samay tànk de sànq tànki dox ak bokk rek la ak dox ak lu baax. Waaye nag fekk naa fi sama mbokki taalibe di góor ñi, di jigéen ñi, kenn ku ne loo ci jëf ak loo ci wax ak loo ci dox rek wax na ma ko, ndax sama xarita Yàlla boole na ma moom ñu bokk do may jawrinam ci kër Cheikh Mouhamadoul Fadal. Waaye ku ma teg fenn la, jàpp na ma, jàpp naa ko, ndax kenn ki ku la yëgut nga yëg ko. Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Serigne Abdoul Fatah, bu ma xamoon ne da ngay ñëw, kaddu yëpp mën naa koo bàyyi ci sa loxo nga ñëw waxal ma ko. Serigne Cheikh mi, bu ma xamoon ne yow itam nag da ngay ñëw, dama lay du jar may ñëw. Waaye nag ku la jox boppam nga jox ko sa bopp. Njàpp jox na ma boppam, fu mu mën a jaar danaa dox samay tànk ba dikk ci mu ne, ndax noonu amuñu lu dul yéen. Duñu leen sànni, duñu leen wàcc, duñu leen maye. Bu ngeen melee nag sëñ bi gënal sëñ bi nag dañuy sant, bu ngeen ko melu tam duñu leen sànni, duñu leen wàcc. Kon nag sa njàpp sama tànk yi daal tànk yi wóllëre la ak tànk yi xam ne li fi ne nga di ko wut, ma di ko wut, noo ko bokk. Waaye nag yaa ngi ci yoon wi, kon Yàlla bu la takk jal pakk benn. Sama xol seet na bàyyi galas nii rek la demee. Wutunu ku nu xam, wutunu ku nu am. Ban àndee ak sëñ Tuubaa, sëñ Fallu boole nu ci boppam la lépp matoon. Kon li ci des kenn moomu ko, waaye des koy jaay nag, deesu ko maye, deesu ko saraxe, des koy jaay, des koy jënd. Kon nag Yàlla na nu sëñ bi jox xolub mën a muñ, jox nu xolub mën a toppe ba liñ ci bëgg ci sëriñ bëgg ci ñun Yàlla defal na ko. Fii daal ku fi ñëw mën nga fi ñëwal. Li ci sama xol bi mënuma koo wax kenn, te dama fee waroon a toog yor li ma yor. Képp ku jàng ma di la jox ba feeg bët set, ndax kii moo tax. Te bu dul dara tamit nag am naa bis boo xam ne nii yéen ñi kenn du des, muy bisub Cheikh Mamadou Fadal boobu. Kon nag ku dikk daal man nga dikkal. Sant nañ bokk yi, sant nañ njaboot gi, sant nañ xarit yi, sant nañ wóllëre yi. Kenn ku ne njàpp wax na ma aw kayit la bind, loo fi waay indi ak noom mel wax na ma ko. Fay nag kenn ko am muy sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu mi nu yaakaar. Kon Yàlla na leen fay te dimbali nu. Sama xol sedd na guy Baye Galas, noonu rek la demee. Xol bu seddee lu bari de su ko mën a wax, waaye sama su ngóora te ngóoroo naa ko.
Alhamdulilah.
Moom itam nag jàpp na ma.
Ndeysaan.
Boo gisee sama tànk yi mooy tey kër sëñ bi laa yendu, kër sëñ Muntaxa, dama xawoon a sonn, waaye dama ne ko loo ne danaa ca ne, ndax it li ngeen nu toppee noonu duñ ko caaxaane. Bu leen yaakaar ne mukk dañ leen caaxaane, duñ leen caaxaane mukk ci àdduna, ndax bi ngeen di yaakaar sëñ Tuubaa fekke wuñu ko, waaye bi ngeen koy jox seen bopp nag am na lu tax. Da ngeen a jéem seen bopp mënuñu dara, ngeen jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu dafa wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ne. Kon nag ginnaaw ci la nekk te noonu sëñ Tuubaa dafa tànn ci li yonent bi amoon ngeen muy yéen, na ngeen fexe ba bu kenn cam ci yéen rek. Lu waay wéet wéet na xam ne moo fa nekkal sëñ Tuubaa. Noonu nag jàpp nañ leen te duñ leen ba faw. Sëñ jàpp Yàlla nañ ko yàgg a def.
Amiin Mbàkke.
Te Yàlla na dëppoo ngërëmul sëriñ bi.
Amiin.
Ki ngay sant nag muy sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu jar na ko.
Ay waay.
Ndax moo nu tee yalwaani, moo nu tee def lu ne. Kon nag jërëjëf, noonu nga koy defal. Waaye ñi fi ñëwut def seen alal, sant nañ leen de, sant nañ leen baax a baax. Yàlla noonu Yàlla taxawu. Kon nag Baye Galas noonu rek la demee. Bu ngeen doy ngeen fi sëkk. Waaye nag koo xamul nu mu lay def na nga koy defa tax.
Te moom ni ma defa tax man tam xaw ma nu ma koy def. Kon nag Yàlla na nu Yàlla musal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbàkke. Nanu tàllal sëriñ bi def ñaan. Dégg ngeen kàddu yi dugg na ci noppi ñëpp. Sëñ jàpp ne bu ca mën digal bismillah.
Mbàkke, sama xol bi ni mu sedd tey jii, sama xol bi sedd na lool. Li tax sama xol sedd mooy, Mbàkke, boo ñëwutoon ci jàng yi, boo ñëwutoon ci jàng yi, dinaa am gàcca. Li tax dinaa am gàcca mooy jàng yi daanaka ñi ma ko yëgal kenn xamu nu mu toll. Waaye ku ma wax jàng yi da nga naan man ndax sëñ Cheikh Oumy dina ñëw, ma ne la dina ñëw. Booba léeru ma boo xam dina ñëw, waaye damaa rafet njort ci ni dina ñëw rek. Moo tax bi nga ñëwee, Yàlla xam na ni xamuma sax lu may wax ak lu may def. Barke Alxuraan karim, ni mu ko waxee noonu la demee. Man wax naa ko ba tàyyi, fàttalikuwuma fu ma jébbaloo ci moom. Damaa xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama loxo càmmoñ rek, xam ni mooy sama sëriñ. Bi ma juddoo rek ba nu jox ma aw tur la ma sama waajur jël jox ma, ni ko ay yaxam laa la laaj, bu dundee yow la dundal, bu dee yow la deel. Waaye jébbal googu sama waajur jël jébbal ma sëñ Cheikh mi mii, man xam naa ni bu ma demoon ba xàmmee di wut ab sëriñ it, mënumaa wut sëriñ bu mel ni moom. Am na ñoo xam ni dañuy juddu seen bàyyi jël leen wutal leen ab sëriñ, waaye bu ñu xàmmee dañuy dem seeti beneen sëriñ. Waaye man jébbal gii ma sama waajur jébbal sëñ Cheikh mi mii, sama xol daf cee sedd lool, ma am ci mbégte. Mbàkke, noo ngi gën a yeesal sunu jébbal ci yow, di gën a yeesal sunu kóolute yow, di gën a yeesal sunu yaakaar ci yow. Di la wax ni tey jii li nga nu defal moo nu gënal àdduna ak li ci biiram, ndax ñun amul lu dul yow. Mbàkke, ñun yow rek leen bëgg, yow rek leen bëgg. Man nag sant naa Yàlla bu baax. Li tax ma sant Yàlla mooy man kër gi ma bokk ragaluma ci dara te dama cee ñeme. Liggéeyu ma lu tax ma fes ci, waaye léeg-léeg nit day dajeeg moom ci jotaay yu mel nii, jël téléphone am woo ma ni ma sa sëriñ bi da laa bokkal nekk fii. Loolu nag lu rëy la, ndax nit bokk na ci sëriñ jébbalu ci moom te waa kër ga xamuñu ko. Man nag damaa jëlale sama sëriñ ak njabootam, waaye muuse ca kër sëñ Cheikh mi sax mën naa dan maa xam.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.